Thiénaba TV sunu yëf la, kon ñoo koy bokk taxaw.
Mbokk, ngir daray Thiénaba TV du la rëcc, bësal abonné, bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy am.
خدا القلب من عهد شباب ديونه، خدا القلب من عهد شباب ديونه.
فلا قابل إلا مقر بفضله. عمائمه تهوي خفافا لنعله. وأكثرهم تسمو لبعد محله، فساعد وسوف تحط بمثله أحمد وهيئات ليس الناس في قدر تنزله.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Alhamdulillah, ñu ngi doolee sant Yàlla, julli ci yonentam bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, bi ñu mayee kàttan ay at ak i at ñu man di teewe bés bii. Di sant di ñaanal Serigne Adama Seck moom Serigne Talla Xaar, yow mi ñu fàggul bés bii, di la ñaanal Yàlla na Yàlla dolli wér, guddal sa fan, may la kàttan bu matale mission bi nga xam ne moom ngay doxalal sa maam Ahmadou Ndack Seck. Ñu ngi tàmbali nuyu xalif général bu Thiénaba, Serigne Hassan Seck, di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla defal wér, defal ko gudd fan, di ko ñaanal tamit Yàlla defal ko kàttan boo xamante ni moom lay mënee matale mission bi nga xamante ni moom lay doxalal suñu maam Ahmadou Ndack Seck. Di sant suñu nijaay Pape Mor Gueye, yaakaar naa ni mu tijjee bés bi neex na lool, nekk nu mu ko daan tijjee at mu jot, mu nekk lii nga xamante ni moom la ñu suñu maam ñi bàyyi, mu di Ibnul Muhayyib. Di tàmbali bés bi, bés bi nga xamante ni mi ngi war a nekk ci ñaari pàcc. Pàcc bu njëkk bi nekk li nga xamante ni moo di conférence bi nga xamante ni oustaz Amadou Mokhtar Diop moo ñu koy doxalal. Ci wetam ñi ngi am sama nijaay Mohamed Abou Taha Alioune Guèye mi nga xamante ni moo ñu nar a leeralal naka la oustaz waree waxtaan ak naka lañ ko waree mën a teewloo ba jariñoo ko. Ci seen wet ñi ngi am suñu ministre, ni ko sama nijaay waxe, maître Moussa Diop, di ko ñaanal tamit daana ko Yàlla muccal. Ñi ngi nuyu kilifa yi fi toog yépp, Serigne Madické Seck mu Serigne Ousseynou Khoudia, Serigne As Seck mu Baye Mouhamadou Li Seck ak mboolem kilifa yi fi toog yépp. Di nuyu tamit waa koñ bi, Baye Ibou Fall Serigne Assane, léegi gis nañ suñu maam Baye Maguette jóge waa ñëw joxe addiya ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ñu doon tagg. Di nuyu jigéen yëpp, di tamit sàkku ci waa jotaay bi ñu ñaanal suñu yaay ji nga xamante ni wala suñu maam jóge na fii barki démb, mu di soxna Mariam Seck mi dëkkoon fii jàkkaarloog ñun. Ñu ñaan ku nekk fi nga toog nga jàngal ko Fatiha, ñett Ixlaas ak salaatul fatihi wala salaatu bu waay man, ñu yónnee ko Yàlla seddal kiraayam.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. وما بكم من نعمة فمن الله. Mbokk jullit, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi sant sunu Borom subhanahu wa taala, di ñaanal sang bu tedd bi Sayyidina Rasul sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, yal na ko Yàlla may xéewal ak mucc. Noo koy ñaanal ak njabootam ak ay àndandoom ak képp ku jaar ci xàll win fi ba keroog nuy taxaw ci sunu kanamu Borom. Bu bis ba bàyyi na fekk Yàlla gërëm na. Noo ngi nuyu mbokki jotaay bi yépp, di leen ziyaar, di leen balu xaq te leen koy baal, di ñaan Borom bi subhanahu wa taala yal na Yàlla boole baal. Nuyoo boobu ak ziyaar bi, noo ngi ciy jiital kilifa dëkk bi, sunu baay Serigne Assane Seck, yal na Yàlla yokk ko wér, gën a guddal fanam, gën a barkeel ak dundam. Noo ngi nuyu imam ratib ak ñi mbokkal liggéey bi yëpp, waaye di nuyu chef de village ak ñi koy jàppale ci dëkk bi yëpp. Di wàcc ba ci jotaay bi, di teg nuyoo boobu yëpp ci loxol Serigne Ibrahima Seck mu sama baay Talla Xaar, yal na Yàlla yàggal taxawaayam. Ngeen baal ma kon ma boole ñëpp nuyoo boobu. Bu ma amee ku ma koy teg ci loxo mu jottalil ma ko ñooñu ma tudd, mooy sama mag, sama xalifa Serigne Pape Mor Gueye, yal na Yàlla gën a guddal fanam. Ku gis ni mu doxale tey, ni mu yokkee ñeex tey, xam ni yokku cere jiitu na ko. Yal na Yàlla yokk ko barke. Jotaay bi, ni ko sama jarbaat Alaaji Taala waxee, wàllu gu njëkk gi mooy waxtaane tomb bu am solo boo xam ni Serigne Ahmadou Makhtar Diop moo ñu ko war a waxtaanal. Tomb boobu niñ ko tëggee ci arab mooy waajibuna naxwa alqur'aan yi, sunu warugar sunu digg ak alquranul karim. Alquran day, ku ne xam na ni mooy teraangay julit bi Yàlla jox yonent bi pour mu jox ko. Ca suratul anbiya yi, borom baa ngi wax naan: laqad anzalna ilaykum kitaban fihi dikrukum, jox naa leen téere boo xam ni mooy seen teraanga. Ca suratu Zuxruf, borom bi di junjaat lu mel noonu, naan yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, yow ak saw xeet téye leen ci bu baax, fastamsik billadi uxiya ilayk innaka ala siratin mustaqim. Bi muy wax li waral mu wax leen ñu téye ci wala téye gi lim leen jural, daa njëkk wax: wa innahu la dikrun laka, sa teraanga la, wa li qawmika, di sa teraanga wa xeet tamit. Moo tax fële ci suratul muminuun bi, borom bi di mel ni ku jaaxle ci ñu jàpp teraanga jooji, bi muy daaneel ci page bi li may wax nekk, daa wax ni: bal ataynaahum bi dikrihim fa hum an dikrihim muridun. Li am mooy yonent bi da leen indil seen teraanga, waaye tomb yii Oustaz Amadou Mokhtar di waaj a waxtaane, muy ñu war a jàpp teraanga jooju doxal seen digg ak moom, ñoom dañ koo defut. Kon teraanga jooju yi nga xam ni moom la Yàlla jox yonent bi mu jox xeet wi, lu nu war suñ digg ak moom, laaj boobu la ñuy laaj Oustaz Amadou Mokhtar, bàyyi ko mu leeral incha allahu, ndax dañoo bëgg a jeexal balaa timis bi. Asalaamaaleykum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله هو الرحمن، آمنا به وعليه توكلنا. وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. وأصلي وأسلم على حبيب قلوبنا وطبيب نفوسنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى محمد، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه الأخيار المتقين، وعلى جميع الأنبياء والمرسلين. السلام عليكم جميعا ورحمة الله وبركاته. Ñu ngi jaar rek fi sang yu baax yi jaar ci nuyoo bi, di nuyu ñëpp, di leen ziar, di jiital kilifa dëkk bi, kilifa xadara bi, muy sunu maam Cheikh Alhassane Seck, di ko ñaanal Yàlla wér ak fan wu gudd ak ndimbal Yàlla ba li mu naan lépp, parce que yéen a koo liggéey, Yàlla eggale ko te mu am ci ngërëmam. Ñu ngi nuyu sunu maam yi bopp, maam Ñaaxa Mouhamed Fall, Mouhamed Fall Ñaaxa ak maam Araman Seck. Di nuyu tamit nga xamante ne bi nii penc mii moom moo ko jiite, muy sëñ Ibrahima Seck Talaxaar. Di dugal ci turi tedd yooyu turu ñu baax ñëpp, kilifa dëkk bi yëpp, macha Allah. Ci jotaay bi ñu ngi nuyu sama nijaay, sama xarit Baye Madické Seck ak sëriñ Assane, sëriñ As, sëriñ As Seck. Di beral nuyoo tamit sama nijaay bopp, sëñ Pam Mor Gueye, yal na Yàlla fa yiwu bëree bëri, macha Allah. Ñi ngi ndokkeel sëñ Aada jotaay bu jekk bi. Sëñ Aada liggéeyam rafet na, ñi mu àndal mi ngi ànd ak ñoom ci dëgg, macha Allah. Bi ma waxee thème bi ni ma ya conférence, dama ko jox ngant, te amoon naa ngant nag. Mu ni ma déedéet, dañoo woo ay nit te bëgg wax, bëgg lu leer, gëstul. Ma ne ah, kon bokk ñu wakkilu ci Yàlla rek, Yàlla baax na, ñu ci mbaaxu Yàlla, macha Allah. Yal na Yàlla nangu yépp. Maa ngi am kontaante ci bokk ak taabal ji sama nijaay bopp mu Cheikh Mouhamed Alioune Guèye, wéy juram Oustaz Alioune Guèye, ndeysaan, ca mbaax ga, sell ga, bëgg xam-xam. Daa ma wooyee sama tur, sama sët daan wax, te xaw ma lu tax. Un jour ma ne ko: mais Oustaz, nan laa doone sët sët? Mu ne ma: ah, xamoo ko? Ma ne ko: déedéet. Mu ne sa maam Talla Guèye, sa maam Talla Guèye ak sa maam sëñ Ibrahima Seck ñoo bokk ndey, jëmm Ñas ak Faat Ñas ñoo bokk ndey ak baay, te sa maam Talla Guèye ñoo bokk baay, te bokk bokkal baay ñoo bokk, yéen a bokk nijaay. Kon sa maam xaqan la, ndeysaan, macha Allah. Mais Mouhamed Alioune Guèye daa am ndimbal Yàlla, ndax waxoon naa ko Mouhamed Ñang, ne woon naa Mouhamed Ñang bun boobu am dongaam bay tari sama waxtaan ci alxuraan. Ma ni ko adduna bi ni mu lëndëmee, ni mu jaxasoo, ni mu rëbbëjoo, shayatin yi téye ko nii, téye lépp, ku Yàlla lépp wuti alxuraan am nga ndimbal Yàlla, macha Allah. Mas na maa dégg moom mu wax ci conférence sama nijaay Ba Madické, mu ni ñëpp a dof, say ni ñoo wuute, waaye ñun ci alxuraan la ñuy say. Effectivement moom mi ngi say ci téere bi sayin mu rafet. Biig mi préparé thème bi, dellu naa ci am mbindam ci 2 heures du matin. Sa moto maa nga xool, maa ngi liir lu mu bind moom, al inaayatu bil Qur'aan karim, bay cité Ibnu Abdil Birri. Kon macha Allah, liggéey boobu Yàlla na ko Yàlla nangu, Yàlla na sax dàkk, macha Allah. Thème bi nag suñu aada waxee mooy waajibuna naxwal Qur'aanil karim. Ñi ngi jaaree tamit, ndax bi ñu egsee la njëg ni dafa am na kenn ku wàññeeku, muy borom këru sama tante soxna Anta Seck. Ñu ngi kaa jaale ak sunu kii, soxna Marème Seck mi gën a ak tata Maguette Seck ak ñi fi génn àdduna ñëpp. Yal na Yàlla yërëm ñëpp, yal na Yàlla jéggal ñëpp. Thème bi ni ko suñu aada waxe woon mooy waajibuna naxwal Qur'aanil karim. Li ñu war ñun ci alquran, ñun nit ñi, lan moo ñu war ci alquran karim? Ñun jullit yi, lan moo ñu war ci alquran karim? Ñun ndonga daara yi, lan moo ñu war ci alquran? Ñetti ñun ñu bokkul, waaye nag benn génn si. Buñ nee ñun nit ñi, ay nit lañu. Buñ nee ñun jullit yi, ay jullit lañu. Buñ nee ñun ndonga daara yi, ay ndonga daara lañu. Ñetti war-war yooyu lañu bëgg a waxtaane, di ko lay taayee la suñu sëriñ ba waxoon, Siddiq Omar Yanqub, Yàlla na ko Yàlla yëkkan ma ne ku baax moo ñu doon ñaari matière, aqida ak ulumul Quran. Ñu njëkkee daje muy def prise de contact ak ñun, dañuy uktubu daruratu at taarrufi al Quran al karim, maanaam xam lu alquran ci nit ki mënul ñàkk, xam lu alquran ci jullit bi mënul ñàkk, xam lu alquran ci gëstu xam-xam mënul ñàkk. Lu tax? Parce que doomu aadama, Yàlla bind lépp. Waaw, Yàlla bind lépp. Allahu xaaliqu kulli shay'in wa huwa al-wahid, moo bind lépp. Waaye ci biir mbindaam da cee ràññeele nit ci juróomi mbir. Ràññee bu njëkk mooy at taqwimul ahsan al mutamathil fil qaama al muntasiba, maanaam nit ni mu ko bindee, jëmm ju taxaw, cër yépp yamoo, nga commencé ci karaw gi, ci bët yi, ci bakkan yi, gémmiñ gi, loxo ba ci tànk yi, yépp daa yamoo jekk. Waaw, wa sawwarakum fa ahsana suwarakum, beneen bi ne fii ahsani taqwim. Mbind mu jekk moomu nit doon ko am. Xoolal jaan ni muy watiitoo. Xoolal jaan ni muy watiitoo, xoolal mbëtt, xoolal jën, xoolal mbaam, baal leen ma, mais nit mbind mi ni mu jekke moom rek ko am. Muy benn. Benn Bi ko bindee bind bu njëkk, da ko terale nafsun aaqilatun mufakkira, xel muy xalaat. Waaw, wa laqad karramnaa bani aadama, xel muy xalaat. Xel muy xalaat mooy xel mu mën a jàng, mën a ràññee dëgg ak neen, leer ak lëndëm, tilim ak set, maanute ak tooñ. Loolu Yàlla def na ko ci doomu aadama, mu mën a ràññee. Xel moomu ci lay taataange, taataane kàddug sunu borom. Allah wa yatalaqa al waxya, mooy taataan kàddug Yàlla, moo koy xam, moo koy faram-fàcce, moo koy jëmmal ci penc mi ngir penc mën a jag. Loolu moo tax Yàlla wax ni: wa allama al aadama asmaa kullaha, allama al insaana maa lam ya'lam. Moo tax ba mu amee la ni malaaka sujjóotal leen ko ndax xam-xam ba. Beneen ba, al qudratu ala al amal, mën a jëf. Baal ma, boo ne woon mbaam mi wala xar mi, jëlal kaas bi, bouteille bi, nga xelli ci ndox ci kaas jox ma naan, mënu ko, nit ko man. Bu xellee ba téye, leneen mooy ñëw, mooy al irada, liberté de choix. Mën nga cee tooñ ba ko xëppi nit ci kanamam, mën ngay def aw yiw boo joxee kenn ma wala nga naan. Bu ci nekk na am na conséquence. Inna hadaynaahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Ñeenteel mooy al lisaanu naatiq, làmmañ muy wax. Rab yi am nañ làmmañ, xar am na làmmañ, bëy am na làmmañ, nag am na làmmañ, waaye làmmañ yu mën a génne 20 lettre ak juróom-ñett, composé milliards milliards yi baat, baat yi composé ay junni junni langue, xel a ko am, nit moo ko am. Bu ci mujj na daf ko mën a sayyidul kawni, maanaam le prince de l'univers. Yàlla, loolu la ñu dégg ci ayat tasxiir. Yàlla dafa tàggatal nit lépp lépp. Wa saxxara lakum maa fi samaawaati wa maa fi ardi jamii'an, tawkiid la. Loolu lépp nag, lan mooy jubluwaay? Mal hadaf? Lan mooy jubluwaay bi? Ndax jëf bu amul jubluwaay day doon am po, te Yàlla du fo. Afahasibtum annamaa xalaqnaakum abasa, Yàlla, Allahu laa ya'bas. Kon am na jubluwaay. Jubluwaay mooy lan? Mooy nit daa war a jóg, daa war a yéeg, ndax ñun ca kaw lañ nekkoon, dañoo wàcc. Anu baax na, ñu dem. Waaw, léegi lan mooy jubluwaay bi? Nit daa war a yéeg, yéeg rek wala wàcc, tëgga témbe mënul nekk. Qissatul iman, Cheikh Nadim Jisri moo ko bind, téere bu ama am solo. Nee na nit benn mu yéeg egg ca kaw, doon safwatul akwaan, danaa ko firi, yanbuul fadail, majmuul haqaayiq, xalifatullahi fil ard, no nekk ci mbindaafoon yi gën ci mbindaafoon Yàlla yi, nekk kuy ball ak mbaax, réalité yépp nekk ci biiram, mu doon dëgg dëgg nag ku wuutu Yàlla ci kaw suuf. Boobaa dana mérité woo malaaka sujjóotal ko, wala boog mu nërmeelu ni dett ci suuf, summa radadnaahu asfala saafiliin. Boobaa mooy gën a nekk. Gis si nee na bu nit dërmeeloo ci suuf mooy gën a ñàkk sens, yakun aswa hazzan fil hayaat, azalla min al bahaim, adafa min al xasharat, ashrasa min al dawaari. Mooy gën a lottu yoo, mooy gën a torox bàyyime yi, mooy gën a soxor jëflante rab yi fàdd di lekk, mooy gën a rëy ak texee di, mooy gën a ñaaw ak mujj bu wàccee ci kaw suuf. Kon wàcc maa yéeg. Léegi nag yéegin bi benn ascenseur moo am, benn escalier dong lañu mën a jaar yéeg, mooy Alxuraanu karim, benn amul. Donc huwa al mis'ad, huwa al mirqaat, foofu dong lañu mën a jaar yéeg. Ku koy bàyyi da ngay wàcc. Wa anna hada sirati mustaqiman fattabi'uhu. Donc kon xam na Alxuraan ba mën a yéeg egg ca fa egg am ngërëmal Yàlla dafa war ci nit. Ñàkk koo xam, ñi ko xamul gëstuwuñ ko, toppatewuñ ko. Yàlla di wax nu mu wax: inna charra dawaabi inda Allahi, ñi yées ci ñi ñukk ci kaw suuf mooy assummul bukmul umyi, ñi nga xamante ne bi nii assummul bukmul, ñi nga xamante ne bi dañoo tëx lu te duñu am, dañu xelu, alladina laa yanqiluun, duñu xelu. Ulaayika kal an'aam bal hum adall, ulaayika humul gaafiluun. Mooy ñi nga xamante ne bi nii toppatewuñu Alxuraan karim, jubluwuñu ko, bokk seen programme. Déglul kenn ki ci ñoom li muy wax mooy nit fidélité à la terre. Nit su ma ko waxoon 1887, déglul koo xamante ne bi da ngaa fees dell, mais leer Alxuraan newul ci yow. Fay ngay inspiré woon ni ngay waxee. Nit moo waxoon ni: soyez fidèles à la terre et vivez vos vies, la vie est faite pour être vécue. Wax boo ko firi, xam nga lu ñuy firi? Baal leen ma de, baal leen ma, mais xam nga lu ñuy firi? Mooy doon leen ay mbaam xuux. Donc mbaam xuux, baal ma ci kàddu gi de, maa ngi koy jégalu, egg na ci fonk suuf du teen. Mbaam xuux mu teen lu jafe gis la, suuf bi rek lay xool ndax amul soxla ci kaw. Benn Ñaareel ba, fidélité ci suuf egg na ci amul lenn lu muy seexlu ci suuf. Lu mën a jàllale rek dana ko jàllale. Waaw, te yow nit bi Yàlla di wax ak yow, asamaan la njëkk a joxe ne: afalam yanzuru ila samaa'i fawqahum kayfa banaynaaha wa zayyannaaha wa ma laha min wal arda. Waaw, donc kon ñàkkaa am yitte kaw asamaan, li waral mu dal nit mooy ñàkkaa xamlu alxuraanu karim. Waaw, kon alxuraan nit ki doo ko war a xamlu, ay tànkam mooy laal suuf, waaye yitteem yépp ma nga nekk ca kaw. Léegi nag, nan la ñuy xamloo alxuraan? Alxuraan mooy leer Yàlla gi Yàlla wàcce pour mu jàng, mu leeralal ñu nan la ñu dund ci kaw suuf. Mooy nose suñuy diggante ak suñu moroomi nit, suñuy diggante ak suñu moroom mbindaafon, suñuy diggante ak suñu bopp, suñu diggante ak àdduna, suñu diggante ak fañ jëm muy àllaaxira. Te kenn nag mënul rëcc fañ jëm. Diggante yooyu alxuraan moo koy nose, mooy nose suñu diggante ak suñu borom subhaanahu wa taala ba mel na mu war a mel, ñu am jàmm, dund ci jàmm, dee ci jàmm, tëdd ci bàmmeel ci jàmm, dekk ci jàmm, dem ñu xisaab jàmm, nga jéggi saat dem ci këru jàmm ga. Alxuraan donc mën a may. Alxuraan yooyu bu ñu bëggee xam nu ñuy def, dellu si ci alxuraan. Alxuraan mooy xamle boppam. Yàlla mu wàcce ab téeréem tudde ko alxuraanu karim. Yàlla muy téere yi wàcc yoon ci Yàlla Muhammad, dégg nga, lottal ñépp al mu'jiz. Mbooloo jële ko ci yonent bi, mbooloo jële ko ci ñooñee, mbooloo ba egsi ci ñun. Téere bi nga xamante ne bi nii jàng ko jaamu Yàlla la, al mutaabad bi tilawati. Téere bi nga xam ne lañ bind ci diggante ñaari feggu kaamil yi, loolu mooy alxuraanu karim. Lu ko tax a jóg? Ngir dimbali nit mu am jàmm, dimbali nit mu nite, dimbali nit mu am ngërëmal Yàlla. Am na ay melokaan yu bëri moom alxuraan, bari na lool. Benn lañ ci tànn ndax temps mooy alfurqaan. Tabaraka alladi nazzala alfurqaana ala abdi. Alfurqaan mooy farq, mooy li séparé ñaari mbir. Boo jàngatee l'histoire de la pensée humaine, dafa am ñu ci influence, ñu def am influence mooy grec yi. Grec yi dañoo am influence trop ci wàllu xalaat ak xam-xam. Loolu moom lu am la. Taha Huseynu, thèse doctorat mooy tajdiidu zikra Abil Ala. Boo demee ca page 237, mi ngi cité ñaari philosophe grec, Gorgias ak Protagoras. Ñaar ñooñu dañoo amoon ay taaliba yu bare bare bare, am doole, jeexintal na. Kenn ki, Gorgias, daa am lu mu théorisé, mooy allah adriya, xaw ma, bu kenn jéem a jàng, parce que am xam-xam mënul ne. Bu kenn jéem a jàng loo xam ne laa adri, xaw ma, jàng moom bu ko kenn jéem, ndax mënul nekk, mënoo fi dund la amee xam-xam. Mu lu dangereux, ndax loolu da ngay dooleel ak réer, te réer mooy jumtukaay bi gën a efficace bu seytaan di jëfandikoo pour détruire, pour màbb. Muy benn. Beneen ba, Protagoras moom dafa waxoon al indiya, maanaam nit ci la ñuy natte lépp, kenn ku nekk sa dëgg. Kullu ma yaraahu l insaanu xaqan fa huwa xaqun yusbatu ilayhi, wa bittaali fa yaxlu kullu fardin ma inda. Kenn ku nekk la nga nekk gëm ko, muy al indiya. Ni nit ñi toll noonu dëgg yi toll. Ñu dem ba pëcc xoo am ci wàllu xam-xam ak xalaat, ba loolu sax moo révolté Socrate. Socrate ñëw gannaaw bi Platon liggéey nañ ci, mais teewul mbi si def alxuraan na ko éliminé. Ñaar yooyu yëpp alxuraan na ko jële bil furqaan. Moo ñëw daal ni déedéet, yonent bi ne gars yi nañ dem jàngi, ko jàng xam, ku xool gis, ku lamb daj. Jàng leen ba xam, xool ba gis, lamb daj yëf yi, wax ci xam-xam nag. Nabbi'uuni bi ilmin fa'tu bi kitaabikum haatu burhanakum. Yëf ya jeex, allah dir ya jóge fi. Al indiya mu ne yonent bi source dëgg benn la, moom mooy Yàlla. Alxaqu min rabbika fala takunanna minal mumtarin. Dëgg moom benn source la, moom mooy Yàlla. Muy fi leer nañ ñi. Kon léegi bu loolu mooy ci alxuraan, ci la leeral nag dëgg mooy lii, ci argument yu leer nañ ñi, neen mooy lii, bi leen kenn jaawaleti. Léegi ku réer nag yaa ko teg sa bopp. Kon loolu mooy alquran, loolu mooy ay melokaanam. Aqsaamul quran, alquran ayatun wa suwar, ay ayat la ak ay saar. Aay bi ci gën a gudd mooy ayatu dayni, bi ci gën a gàtt mooy maa takawwana min kalima, comme mudhammataani. Saar yi 100 saar la ak 14. Am ñaari xaaji saar: saar yi wàcc avant gàddaay ga ñu woo suwar makkiya, ak yi wàcc après gàddaay ga mu suwar madaniya. Li tax ma koy wax naa ci yegg si. Suwar madaniya yi 20 saar la ak 8. Buñ ko xoolee ci ni xaari kaay bi tegaloo, mooy Albaqara, Ali Imran, Annisaai, Almaida, Al Anfal, At Tawba, Al Raad, Al Hajj, Al Nuur, Al Ahzab, Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam, Al Fath, Al Hujurat, Al Rahman, Al Hadid, Al Mujadila, Al Hashr, Al Mumtahana, Al Saf, Al Juma, Al Taghabun, Al Talaq, Al Tahrim, Al Insan, Al Bayina, Al Zalzala, Al Nasr. Muy 20 saar ak juróom-ñett, mu def 86 yëpp Màkka la ñu wàcc. Boo demee ci téere bu ñuy wax Basairu Zawi Tamyiz, Yàlla tàggatal na alxuraan ji ay góor de. Gis nga góor gi, góor gu yéemee ngi nii. Basairu Zawi Tamyiz fi Lataifi Kitaabil Aziz, juróom benn tom la, am naa ko. Tom bi gën a tuuti juróom 600 pages la, lépp ci alxuraan lay wax. Saar bu nekk ak buntu boppam, Basira fi suuratil Fatiha, Basira fi suurati Ali Imran, ba egg Naasi. Góor gi sëñ aada moo bind alqaamuus. Góor gi Alfayruzul Abadi moo bind alqaamuus. Ku sarx na Sahih Bukhari ci 40 mujallad. Ku mën jàng. Am na benn xadis, Waasil ibnu Asqa moom moo ko nettali. Nee na yonent bi nee na: utiitu tiwaala makaana tawraat, wa utiitu almaina makaana al injil, wa utiitu almasaniya makaana zabur, wa fudiltu bil mufassal sab'an wa sittina sura min al-fathi ila naasi. Nee na Yàlla ma jox juróom-ñaari saar yi gën a gudd, yor place tawraat. Juróom main topp ci mooy egg mat 100 saar ak 100 aaya, baal leen ma, mu nekk place injil. Masaani topp ci mooy place zabur, waaye ci mufaddal mufassal laa rawee ñëpp. Waaw. Muhammad Asadullahi Subhani ci téere bi ñuy wax Imaanu Nazar fi nazmi ayi wa suwar nee na ak tiwaal juróom-ñaari saar la: Baqara, Ali Imran, Nisaayi, Maida, al Anam, al Araf ak at Tawba ak Anfal, ñoom ñaar muy assaabia. Al main masaani mi ngi commencé ci Yunus ba Shuara. Al masaani mi ngi commencé Naml ba Muhammad sallallahu alayhi wa alihi, Fath ba Naasi may mufassal. Lu tax lii nag? Tanbihan, Ayatullahi Muhammad Tarhini nee na tanbihan ala anna al qasra haqiqatan fi l ijaz. Leer day leeral ni Baqara poids bi mu am ci al ijaz quraan yi moom la Kawsara am. Ni nit lotte andi lu toll ni Baqara ci alxuraan, lu ko nuroo, lu xaw nuru noonu lotte ci suratul Kawsar. Am na sax ku ko doon jéem, waaye daa mujj lam bindoon daa mujj doon gàcce ci moom. Inna a'taynaaka al jawahir fa salli li rabbika wa haajir inna rabbaka rajulun fajir. Bi ko gaa yi faram-fàccee li mu wax, daa mujj moom am lu tax rëcc loolu loo xam loolu moom waxee lii. Waaw, waxi picc lool. Alxuraan foo ko natte rek mu dépassé nit. Théodore Nordbeck, Omar Lutfi bind na benn Omar Cheikhul Quran, jàng na 70 at la jàng, lay jàng, te islam rek lay jàng. Thèse doctorat mooy taarixul Quran. Nee na bi muy waaj a faatu, ma wax ni am naa lu mettitu xol. Ñu ne ko lan la? Mu ni li ma jàng aw ma ci benn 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 résultat bu ma mën a wan, ndax lam azal fi hayratin min shaxsiyati Muhammad. Tey laa gën a jaaxle, te di wax la perplexité, tey laa gën a jaaxle ci Muhammad. Xam nga lu tax? Baat bi ci baatu Muhammad bi sax, ndax moom moo ko waxam laay nettali, Sayyiduna Muhammad. Li tax mooy fu mu jàngee yonente mu dépassé nit te gëmul ne Yàllaa ko yónni, loolu moo ko jaaxal. Foog nga am problème. Waaye dañ jël benn exemple rek. Haruna Rachid dafa toog ci biir néegam, dégg benn jaariya muy way. Xam nga way ba Mor Gueye mi ngi way léegi xasida sama maam sa nga raaya bi. Xam day jeex ci raa, wala mu jeexe ci miim ñu ne miimi, wala mu jeex ci hamza ñu ne hamziya. Loolu moo gënoon a siiw. Waaye li ñuy wax luzum ma la yalzam, xasida bépp jeexe ñaari araf yu nuroo, loolu bëriwul lu muy am. Ñi ci gënoon a siiw nag mooy ñaari shuara, ñaari shaa'ir, Abul Ala al-Maarri borom al-Luzumat ak Diikul Jinni al-Himsi. Diikul Jinni al-Himsi mooy Abu Muhammad Abdusalaam ibnu Ru'ban. Xasidaam nag la jaay damay astaghfirullah li zanbi kullihi laamha, qataltu insaan bi gayri xillihi laamha, wansarama laylu walam usallihi laamha, wa sukr miftahun li hada kullihi. Haruna Rashid génn ni ko: yow yaa mën li nga wax ñaar ñaar yi yow yéemee de. Mu ne ko lii yéemewul, ñaar ñaar yi day dara. Xool ko Yàlla wax ci benn aaya: wa awhaynaa ila ummi Muusa an ardiihi fa ida xifti alayhi fa alqihi fi lyammi wala taxaafi wala taxzani inna radduhu ilayki wa jaa'iluhu mina mursalin. Xoolal, nee na ñaari fi'l maadin, awhaynaa xifti, ñaari fi'l mudaari, taxaafi taxzani, ñaari fi'l amrin, ardiihi alqihi, ñaari ismu faa'il, radduhu jaa'iluhu, ñaari ismu maf'uul, Muusa mursalun, ñaari la annaahiya laa tax la, ñaari bisaara. Mu ni ko noppil, demal gore nga. Waaw, nit mënul andi lu mel ni, mënul ne. Foo ko natt nag ci astronomie, ci médecine, ba ci mathématique, da nga gis ne alxuraan moom nit mënul def lu mel nii. Donc ci Yàlla la mën a jóge nag, Yàlla dong. Bu jógee ci Yàlla nag, kon lan mooñ ca war ñun ñii? Ba ca njëkk mooy at taqdis.
Yàlla moo, Allahu tajalla lana fi hadal kitab. Yàlla moo ñu feeñu ci téere bi. Ñu war koo màggal. Am na benn débat bu fi amoon, benn débat. Alquran ak yonent bi, kan moo gën? Maam Sëñ Tuubaa moom moo ko réglé. Yonent bi ku am maqaama yu bëree bëree bëri la. Dem na ba Yàlla ne ko kaana fadlullahi alayka, dëgg-dëgg ngëneel Yàlla ci yow màgg na. Yàlla lim ko sësale ci boppam, illa an agnaahumullahu wa rasuluhu min fadli. Maqaama yooyu maam rëy na lool, waaye benn araf alquran wat na ko. Wa xarfun waxidun min alqurani xayrun min nabiyina al adnaani. Yoon Sëñ Tuubaa ko. Kon benn araf alquran rek wat na yonente beek maqaamam. Ndax kaddu sunu borom la. Léegi nag foofu daf ñu taxaw, ndax daa am loo xamante ne bi nii ñu jëm ko bàyyi. Dangay gis ku ñëw toog teg kaamil ci kaw basang gi. Alxuraan ëpp na ñu koy teg ci kaw basang. Fépp fu ñuy teg ab tànk, kenn dafa teg alxuraan, donte laab na, même sajaada moo dañ ko wutal support, ndax téere bu war a kawe la. Boo demee ci mag ñi, mag ñi sax da ngay gis ko xam ne bi ne ab lal, lalam da ko lal ba mu jekk, parfum ko teg ci téere, lal ba du ko teg loxoom. Waaw. Kon nañuy xoolaat. Mas naa dégg sama sëriñ si Muxtaar Naar Lo ci jàkka ji, mu ni nañuy jégglu suñu borom. Ci téere bi la ñuy yendu, ci la ñuy fanaan, ci la ñuy xëy, ci la ñuy gont, mais est-ce que li mu laaj ci taqdis ñu ngi ko koy jox? Mënuñu ko. Kon téere bi nañ ko màggal bu baax a baax a baax. Yàlla moo ñu ci feeñu. Beneen war-war ba mooy al istimsaak bi, ni ko Cheikh Mahamad Lamine Gueye wax, ngoy ci alxuraan. Ngoy ci mooy lan? Mooy jaxasoog moom. See, da ngay seey. Nit ki daa war a jullit, ab jullit day seey ci alxuraan, da ciy seey, ñu wax fanaaw, seey ci ba mu doon sa pas-pas, doon sa jikko, doon sa doxalin, doon sa dundin, doon sa comportement, doon sa lépp di alxuraan, nga saf ko sap. Yow góorgóorlu na, kenn ku nekk wut programme am ak alxuraan. Moom naa wutal sama bopp ak alxuraan. Ah, boo demee ba wéet ak kenn ki, doo ko rëccu de. Boo demee mu amal sa programme ak alxuraan sa bopp. Laa tukallafu illa nafsak, alaykum anfusakum. Góorgóorlu moom saf ko sàpp yëf yi. Foofu la ñu war a génn. Boo ca paree nag nga ñëw ci njaboot gi. Wa'mur ahlaka bis-salaati wastabir alayha. Foofu nag am na ab sew-sew. Yàlla nee na yow mi saf sàpp yëf yi, saf sàpp alxuraan, suttil saf googu sa njaboot. Na kër gi saf sàpp alxuraan karim. Foofu nag am na ab sew-sew, ndax xale bi am 6 at ngay hésité. Yàlla la ko joxoon, moo la ko laaj, yóbbu ci daara ja mu jàng alxuraan. Am na keneen ku naan yóbbu ko fee ndax avenir am. Yàlla ni déedéet, laa nas'aluka rizqan nahnu narzuquk. Bu sa yoon newul ci wërsëg, maa ko yore te maa la koy jox. Nañ gëm kooku rek te def li mu ñu wax. Waaw, nañ gëm kooku def li mu ñu wax. Boo paree sa njaboot nag, demal ci penc mi. Penc mi daa war a saf alxuraan sàpp. Gis nga nit Yàlla yi, ni rëbbkat bi demee ci àll bi, yor fetalam di rëbb te bëggul a sooy, noonu la ñuy dugg penc pour rëbb kenn ku ñu andi ci tool Yàlla. Xoolal Rabiatul Adawiya bi ko Zunnun al-Masri di fi ca baat bi la ko fekk mu yor kaas sàngara, bàlli ma ci kàddu gi. Kaas waaye booba fekkente ni bi natt nga sa bopp ba xam ni kii li muy pesé ci ak mbon, maa ngi pesé duubalam ci ak mbaax, boo ko xëccee mu ñëw. Li muy pesé ci ak mbon, duubalam ngay pesé ci ak mbaax, boo ko xëccee mu fekk si la. Bu contraire ba amee nag, ay risque la nga gaa fekk. Kon góorgóorlu sa bopp ma yaa ne kon awwalu anfusikum. Mais góor gi bi mu waxee Rabia tontu ko rek la ko am. Mu wax bu Rabia teg kaas bi ci suuf, mu ne ko déggul, teraanga Yàlla ji gën a rëy tey ci man mooy sa jëmm ji. Nga bàyyi lii ñëw ci dëgg gi, moo ma gënal àdduna ak li ci biiram. Rabia ci la bàyyi. Xool suba su mu def, dem inscrit ca daara ja di jàng alxuraan, dem ci Amash di jàng xadis. Sama nijaay Pape Mor gi ma mu nettali, nee na keroog ba Maam Taala, Maam Taala moom ak nettali la, dajeeg Baye Diop Baaba ca na ba Gosaas ak Maam Mor Gueye sa maam. Nee na mu yéeme lool, ñu jox kii Maam Taala gestu Maam Mor Gueye, ni ko ñaanal ko te jox ma ma jàngal ko. Ñaanal ko te jox ma ma jàngal ko. Ñuy dem, waa góor gi di jàng ba mujj tafsir jumaa ji, di tafsir alxuraan ci jumaa ji. Kon gis nga nit Yàlla yi, bu ñu dee góorgóorlu seen bopp ak seen njaboot, dañuy daal dem ci penc mi. Gis nga bu nit boo safee Yàlla, njaboot gi saf ko, penc mi saf ko, bu ñu yëkkati alxuraan jox ko àdduna bi ñu téye ko. Waaw, waaye loo yorul, noo koy joxe alxuraan? Yow yoroo ko di, safoo ko di. Waaw, noo ko joxe? Kon fokk ñu xeexaat suñu bopp ba saf sàpp yëf yi. Dégg bi ci des ma ñetteelu li ñu war ci alxuraan mooy di ko jàng nag. Jàng alxuraan du naafila de. Faqra'u maa tayassara, al amru lil wujub. Kenn ku nekk bis da nga am la war a jàng ci téere bi. Waaw, Yàlla nag waxuma la jàng, waaye nag am na programme. Heure boo xam bu jotee rek nga bàyyi lépp dem toog, am loo jàng ci téere bi, war lu ko sa diggante, def ko ak jaamu Yàlla.
Kon alxuraan màggal ko, tënku ci, seey ci ba sax ko sàpp, dund ko ak di ko jàng mooy waral jullit bi ci téere bi. Lu ci manqué rek kilifa dañ ko eggale. Bu dee ndongo daara bi nag, ndongo daara bi nag moom neneen la. Waaw, waajibu ahlil quran ci alquran moom neneen la, parce que ndongo daara mooy ki àdduna ay option la, da ngay tànn. Waaye yow yaa ni man alxuraan laa tànn, fas yéene ci dund. Alxuraan laa tànn, tool boobu laa tànn, fa laa fas yéene di xëy. La la njëkk a war mooy mokkal ko. Ab donga daara day mokkal alxuraan, ndax dënnam ba daa bokk dënn yàlla tànn ku denc ci téere bi, fii suduuri lazina utul ilma. Waaw, yàlla nag lu mu denc, bu dencee ci yow da nga kaa war a sàmm ba ca dara manqué. Kon da ngay mokkal di ko mokk. Foo fekk am ndongo daara, ñetti programme la yore. Kaamil bi muy tari, waaw, bi ñu nekkee kokki ku yéeme yéeme yéeme, Oustaz Alioune Diop. Oustaz Alioune Diop, man sas naa ba tàyyi tool nekkate buy sas, bu jëlee gob bi sumun lay sasee, sumun day tari ba sumun bi jeex, mooy soof sas. Isib bi dina ci dagg juróom-ñetti doom. Waaw, ba léegi sax buy dox mi ngi tari alxuraan. Ndongo daara, allahu akbar. Ak bi muy naafila, moo tax yàlla tudd alxaalul murtaxil. Ndongo daara dëgg du perte de temps, bu ñëwee di la xaal ma ngay tari alxuraan. Kon mokkal ko, ndax yonent bi dafa ko mokkaloon moom. Waa këram dañu ko mokkal, sahabatu kiram. Docteur Subiu Saleh nee na ci téeréem bi ci page 69, nee na ñi mokkoon mabaahisul Quran, ñi mokkoon alxuraan ci saxaaba yi, lim bi amul kenn ko xam ni mu toll. Ndax sahabatu kiram nit ña mane ci lépp, ci lépp ba mun ñoo seen pënd, noonu la ñu mënee ci téere bi, ca mokkal ga, xam nga, dégg ga, jëfe ga, sax ko sax dañ ko mokkoon. Moo tax bi yonente bi làqu ay weer, xurubu ridda am, Seydina Omar ni Seydina Abubakar istaharra al qatlu bi ahlil Quran. Kaang yu bëri daal nañu, kaang yu bëree bëri, lim ba wuute nañ ci. Nooy gëmee kon ku ñëw naa la juróom-ñaar ak mokkoon ñoom wala 12, wala bokk ñaari baati mokkal yi xamuñu li ñuy firi, wuute. Ndax ñoom jummaa lañu, dañaa war sayyidul jummaa, mais ñoom li mokkoon alxuraan ci ñoom kenn xamul lim bi nu mu toll. Dañ ko mokkoon, daan ko tari, daan ko nafila. Ndax alxuraan yàlla daf ko waajal, daa waajal yonent bi, addabani rabbi fa ahsana, yàq ñëw alxuraan. Waajal weeru koor, tëj sawara, jëng seytaane, dàq shayatin yi pour alxuraan wàcc. Waajal lu lahjatu Quraysh, daf ko waajal ba mu nekk lahja naqiya bu set bu laab, amul yéen ayib yi yàq ci alxuraan. Noonu la waajal ay bopp saxaaba yi, lu wàcc ñu mokkal ko. Omar ibn Abi Rabia dafa ñëw fekk gaa yi toog, benn raaya amin aadama an fa mubkir, benn raaya bu gudd, mu ñëw gaara ko ci gaa yi. Daanaka rek Sidna Abdullah ibn Abbas ci loxoom, mu ne ko lan la? Mu ne ko mokkal naa. Mu ne i noo ko mokkale? Mu ne ko ñun ñu wër yonent bi amul kenn kuy dégg benn wax ak lu ma doo ko mokkal.
Allahu akbar.
Yàlla waajal bopp ya pour ñu mokkal alxuraanul karim. Kon mokkal alxuraan tamit roy ci ñu baax ñooñu la, muy sahabatu kiram abaka yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dégg nga, yàlla nee na ñaar ñii ku leen teral, man yàlla nga màggal. Ku bijaaw ba ku jaam yàlla ba bijaaw ak ku yor alxuraan ci dënnam. Kon mokkal ko lu war la. Bi ci des mooy yittewoo al lugatul quraniyatu sharifa, lugatu langue alxuraan bi yàlla tànn. Mamaas Sekk mi ba maa ngi nekk ngeen new bi suñu xaas mbaak dafa jàngale, damay ñëw weekend ci Baye Ndiaga. Benn wax bu yéeme, boo ñëwee daan la damaa bëgg liggéey, naa bëgg dugg xalwa, li may ñaan sama borom laa lay wax, nga tëggal ma ko ci langu yaaram. Nga toog muy wax ci wolof, nga tëgg ci arab ba mu egg. Boo eggee mu ne la mu dem andi machine calcul bi, ñu adat baat yëpp. Day metti léeg-léeg, da nga ci yan ndax page ak demi xaaj boo ko bëggee adat, di ko adat ba mu egg. Bi mu ko defee ñaari yoon mett, mu ne ma mamaas yàlla moom wax ji sax teglu, waaye lang lamañ bokkal boo ko ñaanee mu wuyu la. Muy déedéet, ah dëgg la, dëgg la, waaye nag langu yaaram la tànn wax ci ak ñun.
Allahu akbar.
Voilà, langu yaaram la tànn wax ci ak ñun, mi ngi may dégg. Waaw, kon yàlla lu mu tànn muy tànnee. Lang boobee nag dañ ko war a bàyyi xel. Gis nga muqaddamatul kokki yi moom ko jokk ma dani kalaamuna lafzun yadullukum ala am yaa waane lu la ci boole, lu la ci boole ñoom kalaamuhum, ñoom naar yi. Mu ne ah kay ci laa bokk de. Li ci boole imam Buxaari da du naar, imam Muslim te du naar, Sibawayhi te du naar, dégg nga, boole ci Abdul Qadir Jilani te du naar, boole ci al buduru sama, yaakaar naa ñaar ñoo ci arab, Abu Amrihim wala Yaxsab ibn Amir sayf daal ahat bil wala Abdullah ibn Kasir, Hamza, Kisaayi, Asim, Naafi kenn du ci naafi, lu leen ca boole moom moo ca boole kalaamuna. Kon langue boobu dañ ko war a bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax, di ko jàng. Mag ñi dañ koo déggoon. Gis nga mag ñi niñ fonk woon arab, dañuy dem sax ba dañ ci fo. Maa ngi muy nettali su benn oustaz Moustapha Cissé, nee na dañuy dem ba ndongo daara dañuy taaj boolu añ bi, ñu ni ko ci deful juróomi bayit doo sa bool dugg, du sa loxo dugg, juróomi bayit. Nee na benn donga ñëw nag, bi mu ñëwee di jàng si góor gi, ni bët ci téere bi, am ko ne ko: "Eh, foo dëkk yow?" Mënu ko rek: Maa ngi dëkk Thiénaba wala maa ngi dëkk Lambaay. Waaye pour wan ko ne ko man damaa dégg arab, damaa jekk arab, mu ne ko: "Yaa saa'ili maskani, Lambaay maskanu na. Maam Demba moo sa maam moo sañ ci Lambaay." Sëñ bi si gi ne ko: "Hey, man qaala li minhumu Lambaay maskanuhu, laa budda min annahu lamboon na caay-caay." Loolu li muy firi mooy langue la, maanaam luga ma fànn yi nga xamante ne bi ne ñoo nar képp woon luga arabie, ni ñu ko daan jekkoo ñoom. Waaw, ngir rek mën a jekku téere bi. Loolu nag daa war a dellu si. Man dama sum daa damaa dugg si benn classe, am na ma doon seet, génn benn papier jox daa ni kenn ku nekk na bind ci, na bind turam, signé. Ñeen ñëpp bind jox ma, signé. Man ay waa ji xoolal rek, ñaari élève ñu signé ndijoor jëm càmmoñ, de droite à gauche, gis yëpp gauche à droite lañ signé. Mu ne la ilaha illallah.
Ca daara ja.
Ca daara ja. Mu ne musiba nga am di yéen, alxuraan mooy seen cër ak luxal arabe, leneen lu ñëw nag daa wàll si. Waaw, waaye nañ gën a góorgóorluwaat ñun ndongo daara yi ci hadihi luga alqurani alsharifa. Ñu ngi wax di bi ci mujj nag, te ci la ñuy tëjee, mooy at tadhiyatu fi sabil alquran. Gis nga ndongo daara laa yamlik wala yumlak, laa yamlik, moomu dara, wala yumlak, dara moomu ko nag. Moo tax imaamu Shaatibi ne huwa al-hurr ingraana xariyu xawaariya, huwa al-hurr, ndax dafa libéré wu, dara conditionné wu ko, alxuraan rek, waaye moomu dara. Waaw, dafa de yow bi nga ne am ndongo daara nga rek, amatoo temps, amatoo alal, amatoo daraja, amatoo njaboot, sa lépp alxuraan ak moom. Waaw, nga doog ab ndongo daara dëgg nag. Moo tax Sëñ ma sax la bi mu génnee àdduna, miraasuñ ko, ndax gis ñu lu moom, gis ñu lu moom, lu ñu yëkkati rek mu ni daara jee moom de. Moo tax bu ko Alaaji Abdu Si Dabaax jaalee seen ndeysaan, oustaz Mbën Njéeme dafa sukk ci kanam ne ko: "Ah, góor gi day mi ngi nii moom, yére bi mu soloon la ñu morcelé jox ko njaboot gi, ndax amul lu mu bàyyi." Waaye booba lay doog a am nag, booba lay doog a am de. Maza wajada man faqadaka, maza faqada man wajadaka. Bi nga ñàkkee lépp ngir Yàlla, nga doog a am Yàlla. Imaamul Junaydi ba mu demee dem ba xamante ne bi ni bàyyi na lépp, waaye bakkan baa ca des, ñu ne ko: "Talliq nafsaka, bàyyi mu wadd summa taal nga egsi." Kon ndongo daara tamit mooy que ndongo bàyyi lépp, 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 lépp ngir féete woo ci alxuraanu karim. Alxuraan daal mooy sunu muur, yàlla nañ ko muurloo, yàlla na Yàlla def ndimbal. Ñu ngi jéggulu lépp lu ci manqué rek, Cheikh Mouhamed Ali rek mottali. Walhamdulillahi rabbil alamin.
Alquran mooy jikko Yonent bi.
Ñu ngi jéggulu de.
Alquran mooy jikko Yonent bi, nanu ko dëggal ngir Yonent bi.
Macha Allah.
Alquran mooy jikko Yonent bi, nanu ko dëggal ngir Yonent bi.
Jërëjëf.
Sax leen ca mu dëggal te mooy ca mu dëggal, bu nu ko defee dëggal Yonent bi.
Parce que Yàlla nañ tase ak Yonent bi. Alhamdulillahi alladi bi nicmatihi tatimu salihat. Noo ngi sant Yàlla bu baax ci njëlbeen ak ci mujj. Bi may door de, am na lu ñu taamoon a xam ci kuy ubbil kuy waxtaan, mooy xamle kiy waxtaan kumu. Dama rusoon a xamale ak nit ñi Ahmadou Maxtaar ci jotaay bii. Daañu xamle nit ci juddoom, ñu ma gën a xam ak juddoom fuuf ñoo fi nekk. Daañu xamle nit ci jaar-jaaram ci jàng, ñi ko réere ci Thiénaba bariwul. Daañu xamle nit ci jaloore ci wàll gi muy waxe, ca daara ja la gontoo ñëw, fa lay fanaani waat. Daañu xamle nit ci am soloy waxam, bu toogee du ko jarati, lan ko bàyyi mu wax. Looloo taxoon nekkuma fi naan kii waxtaan mooy diw ak mooy diw. Yal na Yàlla sàmm ko, yal na Yàlla aar ko, yal na Yàlla sàmm ko nim sàmme téere bi.
Sama xarit Sëriñ Xarim Ndiaye Rachid day wax ni borom bi daa dogu ci ni dina sàmm téere bi. Nañ yëg ni noonu la doguwaale kon ci dina sàmmaale ndab yi mu def téere bi. Te Oustaz Amadou Mokhtar daa bokk ci ndab yooyu. Yal na Yàlla yokk laa sàmm. Nekkal ci li la war rek te yaa ngi ci, borom bi nekkal la ci li la wër. Nekkal ci li la war, borom bi nekkal la ci li la wër. Waxtaan wi ci njëlbeen, question bi mu posé woon mooy lan moo ñu war suñu digg ak Alquran. Daa njëkk a wax ñun nit, nun ay julit, nun ay dongo daara. Ci njëlbeen kon mu indi lan moo tax ñu laaj ñun nit, parce que dañu mbindeef moo xam ni dafa am ay particularité ci biir mbindeef yi. Wa faddalnaahum ala kathirin mimman xalaqna tafdila. Mu indi ay mbir yoo xam ni bu ñu fekkee ni ci biir mbindeef yi moom kese ko fa am, moom kese ko fa jagoo. Kon nit moom yi daa war a siggi xool boromam subhanahu wa taala. Nee na warut a sëgg rek. Siggi gi nag mooy jàng te xam nga ca gën mooy Alquran. Sama baay daan wax ne rahmatullah alayhi, ndabal xam-xam ci nit mooy bopp bi gën ci moom mooy bu jóge ci asamaan. Moo tax diggante bopp ak asamaan Yàlla def fa dara. Xam-xam bi, maanaam ndabal xam-xam ci nit mooy bopp. Xam-xam bi gën ci bopp mooy bu jóge ci asamaan. Moo tax diggante bopp ak asamaan Yàlla def fa cër, ndax daa war a jóge ci asamaan direct di ñëw ci moom. Oustaz Amadou Makhtar bi mu jógee ci loolu xamale na ni nit ki yéeg googu mu war a yéeg, benn escalier la am pour mën cee yéeg wuyu ji boromam, mooy Alquranul Karim. Ginnaaw bi kon xamale na lan mooy Alquran, la leen lu dul li mu tudd génn du nekk Alquranul Karim. Tudd na leen ci melokaani Alquran, tudd ci Alfurqaan, taxaw ci tuuti. Tudd na leen ci pàcc Alquran yi, xaaj yi, saar yeeg aaye yeeg ya wàcce Makka ak ya wàcce Madina ak ya ñuy tudd ak tiwaal ak al mufassal ak yu ne demee. Waaye nag indiwaat question bi, lan moon war nag tàmbalee ci ñun nit ñi di ay julit. Gis ngeen tomb bi mu doore sëñ Juga, bu ci yemoon rek doy na sëkk, mooy at taqdis. Doy na sëkk màggal téere bi. Man day Fatiha ba Naasi jàng naa ci ay ngiñ yu bari yu Yàlla gi ci forme yu nekk, giñ ci lu nekk, mais am na ci ñaar yoo xam ne gisuma yu ko gën a rëy sëñ Juga. Gis naa nag yu ko gën a gudd, mais rëy am dayo ci ngiñ gisuma ko. Te ñaar yépp Alquran la doon présenté. Borom bi daa wax ci suuratu Alwaqia: fala uqsimu bi mawaqii nujum. Maa ngi giñ ci barab yi nga xam ni fa la biddéew yi da jaar ci kaw. Waroom xam-xam yi jàng fii, wallahi daañu xam ni borom bi lim ci teg dëgg la. Li ñu miinoon a xam, ku giñ ku nekk day wax li tax mu giñ. Borom bi ni ñu sama ngiñ lii de ni mu réyee da ngeen koo xamagul, may leen ma ma présenté leen ngiñ li, doog leen a wax li may giñ. Wa innahu, ngiñ lii ma giñ, azimun ak rëy, law taalamuuna, bu leen ko xamoon. Moo borom bi li muy giñ, innahu la quranul karim. Rëy na de, demal xal xàqa di nga ko fekk ju ko gën a rëy. Fala uqsimu bima tubsirun. Borom bi ne maa ngi giñ ci li ngeen mën a gis lépp te tàmbali ci sa jëmm ji yow miy wax. Wa ma la tubsiruuna, ak li ngeen mënta gis lépp te jëmmam jaa ci gën a rëy. Waaw, lu des lu borom bi giñu lu xew? Innahu la qawlu rasulil karim. Téere bu mel nii bu ñu ko màggalul, lu ñuy màggal? Lu maam borom Tuubaa wax, wenn xarafu Alquran moo gën yonent bi. Ah kay, ndax Alquran daa toll ni borom ki ko wax muy Yàlla subhanahu wa taala. Wax ju ne day doy ni borom. Moo tax Alquran du mbindeef, waaye melo la ci borom bi. Looloo tax wenn xarafu Alquran gën mboolem mbindeef yi. Waaye ñëw na nag ci ginnaaw bi nañ ci ngoy, yaatal na ci.
Ñëw na tamit ci ki nga xam ne moom daa jël mécc mi, am na lu ko ci war, mokkal ko. Sàllaaw sax jullit yëpp la war de, waaye nag moom da cee gën a feddali ko mokkal alquran karim. Bàyyi ngeen ni am xel duyul lu gën a barkeel alquran amul. Bu nekkee sam xel ni ngay noose. Al imam Hasan al Basri daan wax ni wuur yi, buur yi, bu ñu yëgoon bànneex bi ñuy yëg ñun sëriñ si, dañ ko jéem a nangu si ñun, donte dañuy takk xeex. Bànneex boobu alquran moo leen ko defaloon. Kenn ci sëriñ su baax yi day wax ni yërëm naa màgget mi mokkulul alquran, lu muy wettali ko. Kenn ci ñoom daan wax ni anqa nnaasi uqulan qurraul quran. Bu joxee xalaat jotee, ñay gën a rafet lay xalaat ci nit ñi mooy ña jàng alquran te di ko jëfe. Waxaat ci beneen forme ni abqa nnaasi uqulan qurraul quran yi, ñi gën a mën a desi xel ci nit ñi mooy jàngkat alquran yi. Maanaam ku mokkal alquran du gaaw a naax. Déedéet. Xool leen sama góor gi rek ni mu daan lijjante rum gi ak âge bi mu amoon. 10 at yi ma ko jigee, gisuma ko ci mu tiimub kaamil di nafar, xelam la doon nafare. Wallahi alazim, Yàlla laa koy seedaloo. Sama bët tegewul ci moom mu tiimub kaamil di nafar, waaye am xelam la daan nafare. Loo yëkkati rek mu ni soriwul xur sàngam de. Loolu de xanaa boo dalee barab sàngam bala nga ak barab sàngam di nga ko daj ci 90 at ak lu topp. Am na Yàlla dugal ko aljanna. Am xel du yul lu gën alquran. Bokk na ci lii ci dimbal ni nag mooy lim daanele te ci laay kiyee, mooy yittewoo làmmañu alquran muy arab. Bu kenn jàpp ne làmmañu naar yi la. Alquran lugatu diin, maanaam français daa jóge France dugg Sénégal, anglais jóge ci anglais yi dugg Sénégal, japonais noonu. Arab daa jóge asamaan wàcc ci jullit ñi. Arab daa jóge asamaan wàcc ci jullit ñi. Loolu alquran da ko wax ci suratu Shuara: nazala bihi ruux al amin ala qalbika li takuna min almundirin bi lisanin arabiyin mubin. Kon loolu Amadou Mahtar jiite lépp, li la ciy gën a dimbali mooy nag nga góorgóorlu ci bi borom bi ne àddoo yëkkati rek nga xam li muy wax. Moo lay may le maam Ibou Sakho daan wax, yal na ko Yàlla dugal aljanna. Jullit bi fu mu déggee yaa ayyuha alladina amanu, ne daa war a fëx, ndax lu ñuy njëkkante ji la, kenn du ko ci njëkk, baa lu ñuy daw ko raw mu raw. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.
Ak yéen a jàpp. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah.
Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après.
Mbokk, jërëjëf ci ànd ak nga ànd ak ñun suñuy programme. Ngir gën ko mën a wéyal nag, daañu sàkku ci yéen ay ndimbal ngir yokk matériel bi, ngir liggéey bi gën a jëm ca kanam. Kon mbokk, ku ci am lépp looy yónnee, mën nga koo yónnee ci numéro yi di affiché ci écran bi. Sant ak ngërëm ñeel na leen ci ànd ak ngeen di ànd ak Thiénaba TV.
وللشيب عهد يبغي أن نصونه